Alhamdulillahi wal aqibatu lil muttaqin, summa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek, balaa ñuy dugg ci première, deuxième partie bi, ñu ngi ndokkale jullit yëpp ci at mu bees bi nga xam ne dugg neen ci atum lislaam di shahru muharram, muy weeru tedd, weeru màgg, nga xam ne tabaarakallahu mooy at mu njëkk ci ab jullit. Bu ko defee loolu nag dafay daal di am solo bu baax a baax. Bu ko defee ñu ngi ciy ndokkale ñëpp, di ñaan Yàlla yaa neen ko fekkee déwén te tal ko. Nga xam ne bis bi ñu suñu kanam te muy Ashura ak Tasua yëpp, tabaarakallah, ci nekk ci ngëneel, yan nañu ko Yàlla defal ci barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, weer wi ñu nekk te muy Tamxarit, xew-xew yu bari xew na ci, xew-xew yu bari fa tabaarakallahu xew na ci weer wii nga xam ne ci la nekk muy Ashura, wala ci la nekk muy weeru Muharram. Ab jullit nag bu dundee at, lu muy tegtale mooy dundam am na at ba ci manki, am na at wu ci manki. Ndax boo yoroon sa benn condamné, tabaarakallaahu, dajji condamné gi, bis bu nekk nga am loo ci jël, bu yàggee condamné gi day bëgg a jeex. Kon na ab jullit bu duggee ci at mu bees dafay tegtale dundam am na at mu ci manki, bu loon 10 benn manki na ca. Kon lan la war a def? Mooy ab jullit boobu nag na waajal boppam, xam ne mu ngi ci yoonu dem barzaq. Na waajal boppam, xam ne itam dee mu ngi koy ganesi, dee itam mu ngi koy dàqe te dana ko jot. Aynama takunu yudrikum mawt. Waxaat fa innahu mulaqikum. Foo mën a dem dee dan la dab. Booy daw mu ngi daw jàkkar di la dab. Tabaarak, booy daw itam mu ngi daw di dajeek yow, kon kenn mënu ko daw. Kon na tabaarakala dee joo nga xam ne kenn mënu koo daw, des na ko waajal nag bu demee ba at mi jeex. Ab at mu jeex ci ab jullit, li nga war a njëkk de mooy inventé sa bopp, xool li nga tooñ ci at mi sa boroom, nga daldi ko jéggalu. Ndax kenn ku nekk na xam na boppam, am na njombe yoo xam ne def nañu ko ci at mi. Dëgg-dëgg Yàlla xam na ko, suturaal ba suñu moroom xamuñ ko. Yàlla xam ko ba pare nëbbal ñu ko ba kenn xamu ko. Bàkkaar yooyu nag kon war na ne wéet daale ko tuub suñu diggante suñu borom. Bàkkaar yi nga xam ne am na itam suñu diggante suñu morom, su fekkee àq yuñ mën a joxe la ñu joxe ko, alal joo jëloon yëfi nit ki jëlal ko, tabaaraka, loolu yëpp nga dem delloo ko, xam ne lu moomoo ko. Kon loolu ab jullit bu duggee ci at mu bees noonu la war a def: waxtaan ak njegenaayam, tuub, dellu ci ay bàkkaar yi nga xam ne, dellu ci li nga xam ne bàkkaar yi mu defoon, mu xalaat ko, daldi ko tuub digganteeg moo boromam. Loolu dafay daldi am solo fa tabaarakallaahu. Ndax weer wii nag di weeru màgg, di weeru Muharram, xam ngeen ne suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci weer wii la ko Yàlla tabaarakallaahu jéggale woon. Yëg ngeen ne yonent Yàlla Noox, weer wii la ko Yàlla musale woon ca gaal ga. Yonent Yàlla Yuusufa kazalika, ci la ko Yàlla musaloon ci ay noonam. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci weer wi di Muharram ci la ko Yàlla musaloon ta qulna yaa naari kuni bardan wa salaaman. Waaye itam weer wii ci la Yàlla musale woon ñu bari tabaarakallaahu ci ay yonentam, ci lañ leen xettali tabaarak ci weeru Muharram ci leen Yàlla musale. Kon weer la woo xam ne Yàlla da ciy musal ay nit. Waaye weeru itam am na tiis bu rëy wu ci nekk, mooy ki nga xam ne mooy Huseyn ca Karbala si leen ko rey, di tabaarakallaahu di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bokkoon na ci yonent bi ñum gënoon a bëgg, muy Huseynu Hasan. Tabaarakallaahu ñu rey ko gannaaw bu ko Yesid ibn Muawiya évité fa tabaarakallaahu, waaye wor ko, gaa yi wor ko fa tabaarakallaahu ba rey ko, jam ko ay jam-jam fa tabaarakallaahu. Loolu itam amoon na ci weer wi nga xam ne mooy weeru Muharram. Kon weer wi dafa boole bànneex ci Yàlla xettali gim xettali tabaarakalla ay yonentam, xettali gim xettali ay waayam. Waaye tabaar weer wii ci leen sànk ki nga xam ne mooy Huseyn fa.
Fa tabaarakallaahu ca Karbala. Kon nag tabaarakallaahu weer la boo xam ne weeru mbégte la, waaye weeru itam tiis la ci ab jullit. Sooy fàttaliku li nga xam ne mooy Karbala, tabaarakallaa, da nga xam ne Yàlla moo mën a seetaan. Gis nga, Yàlla ko mën a seetaan, moo tax moom kenn tënkul ko ci dara. Yàlla kenn tënkul ko ci dara. Waaw, moom dafa tënkeeku ci lépp, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Xoolal doo sëtu Seydina Muhammad, Yàlla di xoole, di xoole, fa tabaarakallaa, ba ñi buum ko rey ko. Kon moo tax doomu aadama xamul fan lay mujj. Waaye loolu yëpp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annoncé woon na ko, xamoon na ne sallallahu alayhi wa sallam xamoon na Xasan mii dañ koy rey ak Xuseyn. Fa tabaarakallaahu, moo tax Yàlla moom kenn tënku ko ci dara, lu ko neex lay def. Mooy buur bi nga xam ne tabaarakallaahu duñ ko wax defal nangam, moom mooy seet lu ko neex. Waaw, kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ndokkale ñëpp ci weer yi, ñu bàyyi ko xel, weeru muharram. Weer yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci digle mooy woor, comme ni mu ko digalee woon ci weer yëpp. Weeru tabaski bi waxoon nañ la ko ci ginnaaw, ndax alquran dafa wax ne wal asri inna al insana la fi xusrin, wala afwan, dafa wax ne wal fajri wa layaalil asri wa sab'i wal watri wa leyli isa asri. Kon wal fajri wa layaalil asri wa sab'i wal watri wa leyli isa asri, wa leyli isa asri, wa leyli googu nga xam ne tabaarakalla mooy 10 guddi yi. 10 guddi yi, boroom xam-xam yi jàpp nañ ne weer wi di weeru muharram ci la bokk. Comme ñun 10 guddi yi nga xam ne mooy tabaarakallaa 10 guddi, 10 fani tabaski yi, 10 fani tabaski yi mooy wal fajri wal layaalil asri, wal layaalil asri googu fa tabaarakallaa bokk na ci 10 fani tabaski yi. Waaye weeru muharram itam bokk na ci, boroom xam-xam ne bokk na wal layaalil asri, te mooy 10 fan yi ci weer yi. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci woor, muy asura bi daan na ko woor, daan na woor ba digle itam ñu woor ñaari fan yi. Moo tax bëgg nañ ku ko man na nga woor juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi. Soo ko man itam tabaarakallaa, boo wooree juróom-ñeenteel bi baax na, boo wooree fukkeel bi baax na. Fa tabaaraka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooroon na asura, bëgg nag la bu beneen bis bi jotee, bu dellusiwaatee, mu daldi woor li nga xam ne mooy taasua. Yàlla dogal mu dem barzaq. Fa tabaaraka, loolu nag ndax yowut yi ñoo ko doon màggal ngir lan? Suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla musalee ci nga xam ne mooy teenu safara boobu, yahut di ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj la ñu ne ko suñu maam Ibrahima ci la ko Yàlla musale woon, mu ne maa leen gën a yee ci maam Ibrahima, dinaa ko ànd ak yéen déwéne incha Allah. Yàlla dogal déwén mu dem barsaq. Kon ta sunna nag mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, wala lu mébétoon pour def ko, Yàlla dogal defu ko, wala lu maye ndigal, wala nit ñëw laaj ko mu joxe ci accordam, loolu mooy sunna fa tabaarakallaahu. Kon bu ko defee weer lu baax la, weer la woo xam ne itam lu waay man ci lu baax ci ay istixfaar na ko def. Weer la woo xam ne lu waay man ci sarax itam na koy faral def, ndax saraxe dafa am solo, dafay dàq deyun bi ñaaw, dafay dàq itam gàtt fan moom saraxe, dafay dàq itam musiba, baax na. Waaye di bëril di tudd Yàlla, rawatina la xasbunallahu wa nihmal wakil. Fa tabaarakallaahu, baat la boo xam ne baat bu ñu sopp la ci weer wi, xasbunallahu wa nihmal wakil, xasbunallahu wa nihmal wakil. Fa tabaarak, ko man ne ko bëril ci li nga xam ne mooy 10 fan yi mu ñi nga xam ne ci la nekk, fa tabaarakallaahu. Waaye itam bëgg neen di jokk mbokk ci weeru bii nga xam ne mooy Ashura, bis yëpp lañ ko bëgg, waaye di jokk mbokk, fexe di jokk mbokkum. Sopp nañ ci bis bi itam nga ziyaare ji borom xam-xam, soo ko mënee nga dem seeti borom xam-xam ziyaare ko, fa tabaaraka, lu ñu sopp la ci bis yi nga xam ne mooy Ashura. Waaye itam bëgg neen nga dem ci armel ziyaare leen ci bis bi itam, bëgg neen ko. Bëgg neen itam nga laal boppu jirim, tekki wu ñëw rek laal boppu jirim, waaye nga fexe ba bégal ko, xam ne kii way juróom génn àdduna, nga yëgati ab xaalis may ko wala nga bégal ko. Loolu bëgg neen ko ci weer yi, fa tabaarakallaa, muy Ashura. Ndax lépp luy kontaan loo nit, def bégal nit loo xam ne tabaarakallaa Yàllaa ko sant, dafa am solo. Ndax bégal jirim dafay am solo, moo tax bëgg nañ ko ci bis bi. Bëgg nañ si tabaarakallaahu nga jokk mbokk, wax nañu ko. Waaye am na loo xam ne itam lislaam moom d'accord ci, te mooy ay bidaa la. Bidaa yi mooy lan? Weeru tamxarit wala jouru tamxarit nga xam ne tabaarakallaahu ndóoyéen yeeg Mboojoon yi nga xam ne ñoom cere ji moo leen gën a intéressé, nga nag bu ñu xasee lekk cere ba pare rek, fa tabaarakallaahu, moom loo xalaat rek dañ koy def. Waaw, ñoo xam dañuy dëpp ay leket, ñëw di dank cere ji, tabaarakallaahu, ne dañ koy bàyyi ba suba. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, ay bidaa la. Wala dëpp ay bool, wala dëpp leget, loolu ay bidaa la. Wala taal safara, am ñoo xam ne sax dañuy taal safara di ko joggi, loolu itam, tabaarakallaahu, ay bidaa la. Waa ay bidaa la, bokk ci lislaam. Lislaam la lu bëgg mooy soo ko mënee woor, woor ko. Soo ko mën itam, tabaarakallaahu, nga sarax ci comme jokk ci mbokk, comme lu ma waxoon ci gannaaw, tabaarakallaahu, moom lañ ci gën a bëgg li nga xam ne moo di Asura te mooy Tamxarit. Mag ñi daan leen tënk seeni doom, seeni njaboot, na leen nag jouru tam, bu ñu ne tey la Tamxarit, mooy 9eelu fan bi, ñun la naafaleel wirdal 1000 Lixlaas. Boo demee Saalum, ñoom dañuy faral di ko dafay, dañ koo def farata presque léegi. Buñ Tamxarit jotee, kenn ku nekk da nga liggéey lu ëpp 1000 Lixlaas. Xam nga mag ñi dañ ko laan tënk ni da nga laan tënk njaboot gi jox leen ko, ne soo ko defee doo dee, soo ko jàngee doo dee. Waaw, loolu dañ koy naxal nit na soo ko jàngee doo dee. Waaye 1000 Lixlaas, at mu bees nga jàng ko ci dëgg-dëgg, boo ci dee dem sa dem àjjana. Benn Lixlaas, dañ lay wax ne ñetti Lixlaas kaamil la. Yow nga jàng ci 1000 fois, tabaarak, ñaata kaamil nga am ci guddi gi, ñaata yool nga am? Te itam boo ko xasee def nag, boo xasee jàng, julli sa julli timis, julli gée, daldi wirde 1000 Lixlaas, mbokk mi, texe nga. Loolu mag ñi dañ ko doon tënkee seen njaboot, na def leen 1000 Lixlaas balaa ngeen tëdd juróom-ñeenteelu fan bi. Fa tabaarak, boo xëyee di 10 fan nga daal di woor. Loolu ku ko def, boo dee ci guddi gi àjjana nga jëm. Soo ko dee def itam, même boo deewul ci journée bi sax, waaye at mi boo ci dee 1000 Lixlaas yooyu, tabaarakallaahu, bu ci Yàlla nangoo benn rek, mën na laa dugal àjjana. Te mën naa nangu, mën na si nangu nag, mën naa nangu lépp. Fa tabaarakallaahu, moo tax mag ñi daan tënk seen njaboot ñu koy def. Beneen bi des, tabaaraka, ci wàllu taajaboon yi, yooyu itam ñu bàyyi ci xel. Dëgg la, aada la. Bu njëkk ñu ko laan def mooy taalibe yi ñoo ko laan faral di def. Mu laa jëm ñuy dem taajaboon yi, fa tabaarak, nga xam ne boobu dund dafa xaw a jafe. Ñu dem, ñu leen di sarax, fa tabaarak la, mbiskit, di leen sarax ceeb, di leen sarax dugub. Waaye léegi dafa am ay phénomènes yoo xam ne dañ ko ci boole te fekk du lislaam. Da ngay gis góor ak jigéen jaxasoo, góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, ñii makkiyaasu sol, tabaarakallaahu. Yooyu yëpp nag du lislaam, du lislaam, te nekkut aada boo xam ne aada bu baax la. Ndax góor daa war a yore melokaanu góor, jigéen dafa war a yore melokaanu jigéen. Waaye nag taajaboon na, tabaarakallaahu, lislaam moom xamu ko. Bu njëkk nag daan nañ ko def, taalibe yi ñoo ko laan def. Te bu ñu laan taajaboo sax nag, xamu nu ñu defoon, wan nañ mi isaa awee maa dala saahibakum wa maa xawee, wan nañ ma lañ laan tëri, tabaarakallaahu. Loolu danay ñëw, boo ñëwee si kër borom kër ga nag, yow ya tëril ban saar nga sëri, nga commencé tëri wan nañ mi, mu yëgati jox la, nga demaat ci keneen mu tëril la wan nañ mi, mu yëgati jox la. Fa tabaarakallaahu, loolu mbégtee taalibe loon ci suuru Tamxarit. Léegi nag def nañ ko ba def ko ay phénomène yoo xam ne télé yeeg yëpp, tabaarakallaahu, jël tere cere ji moom, jàpp ne Tamxarit moom cere rek la. Déedéet, loolu njuumte la. Ak jaamu Yàlla la, fa tabaarakallaahu, ci nit ko def. Jéggalu Yàlla itam ci bés bi dafay am solo. Soo ko mënee nga woor ko, dafay am solo. Waaye tekkiw na moom Tamxarit cere rek la, fa tabaar, comme ni ko gaa yi jàppee rek, jàpp na moom cere rek moo war a doon. Loolu moom, tabaarakallaa, njuumte la. Bu ko defee ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax. Yaa neen ko fekkee déwén te tal ko ba lépp luñ ci jaamu itam, yaa nañu ko Yàlla nangul bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ tooñ Yàlla ci at mi, Yàlla xam na ko, yëg na ko, yaa nañu ko Yàlla jéggal. Lépp luñ tooñ suñu morom te lott ko man ko koo fay, yal na Yàlla wuutu ñu ci fayal ñu kooku ci darajaab Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, tabaaraka, loolu moo nekk suñu deuxième partie bi, jagleel rek li nga xam ne mooy Ashura bi. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taja. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.